Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Tuubaa, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ bi, noo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi, waaye gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi tedd bi, sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, di ñaan sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla na sàmbum yàggal ko fi te mu wér, ba li mu yéene ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa, sa borom dimbali ko ci mu am ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Naka noonu la it la ñuy ñaanale sëñ Amdi Muudu Mbenda Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall, sa borom yàggal ko fi ba lépp li mu yéene ci liggéeyal ko si maam Cheikh Fall, sa borom dimbali ko ci mu am ko ni mu ko bëggee, nu ànd ko ak moom. Waaye itam di ñaanal sunu sang bi tey di Amdi Moustapha Diouf Ibnu Serigne Mahamadou Diouf, Serigne Mahamadou Diouf Ibnu Serigne Aliou Diouf ci Touba Refane. Mën nañu ne itam Serigne Aliou Diouf, Serigne Madou Gueye Ñaay, Serigne Madou Gueye Ñaay moom maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Ahmad Bamba. Kon Serigne bi, li waral jëm ji tey di sëñ Amdi Muudu Moustapha Diouf mi toog ni tey ci pàkk bi nga xam ne day pàkk bu woy juram sëñ Mat Diouf, ma nga xam ne dafa doon wël réew Sëriñ Fallu ak soxna Mbenn Fallu, ma nga xam ne tey béréb bi bu amee ci ñaari jëm yooyu la ko sangorom jaarale ba béréb bi am. Ndax sëñ Mat Diouf day di way juru sëñ Moussa Diouf mii, bu fekkoon ni maanaam wàllu saayir da daf cee bare lu muy bëgg, mënoon naa am ay béréb yu baree baree bare ci jamono bi mu bi ko soxna si jox fii. Ndax waxoon na ko fi ay béréb bi béréb, mu ne ko: "Waaye Mbàkke, fii bi baax na, ndax bii kat dalukaay la rek bu nuy liggéeyale sëriñ bi. Saa bu bés ñëwee nu ñëw toog fii di fi liggéeyal sëriñ bi ba ndigal la mat nu dellu. Kon kat béréb bi baax na." Waaye noonu it lañ ko toppee ba Amdi Moussa mii nga xam ne mooy sëriñ Mat Diouf jàpp bërëb bi, jàpp loo nu ko nag it, jàpp loo ko ndaw yi. Moo sabab bés bii tey nga xam ne ñetteelu yoon yi defe naa ñu màggale ko fii sëñ Fallou, ngir sëñ bi ne nañu mot li kóllëre goo xam ne dafa am doxoon diggante soxna Mbène ak sëriñ Mat Diouf ba bërëb bi am ñu di ko màggal. Loolu mot li kóllëre moo tax sëñ bi joxe ci ndigal. Waaye ndaw yi itam doon ndaw ñoo xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Baara Diouf mi ak ñi mu àndal ñëpp di ahlu Sam Fall ak soppe yi sëñ Mat Diouf yi yëpp def ci yitte ba bés bi tey am na nu kawe njort, ba sëñ bii nga xam ne mooy sëñ Moussa Diouf xolam bi set guy, kii nga xam ne it mooy jëwriñam tey di sëriñ Modou Ndiaye, nga xam ne daa sës rek sëriñ bi. Te sëriñ Modou Ndiaye mi ñu tuddee ko wayjuru sëñ Moustapha Diouf mi di sëñ Mat Diouf, nga xam ne sëñ Moustapha Diouf mi daf koo jël di nga xam ne wayjuram lañ ko dippee, mu jël ko def ko muy boppam, ba fu sëñ Moussa ñi mu sañoon fu mu toog rek sëñ Modou Ndiaye mi toog fi wetam. Kon loolu noo ngi koy ñaanal sa borom yàggal ko ci kanamu sëñ Moustapha Diouf ba lépp lu ñu bëgg sa borom dimbali ci. Waaye sëriñ bi, comme ni nga wax ci Refane, Refane dëkk la boo xam ne dëkkub cosaan la, ndax mag ñi bi nga xamee ne jamono bi maamam sëñ bii nekk gut foofu, nekk gu fam samp, am na mag ñu fa nekkoon nga xam ne lii nga xam ne mooy tali bii jëm jóge Touba jëm Ndakaaru, boobu mag ñi dañu ko gis de. Guddi lañu koy gis ne am na jaan joo xam ne ju ñuul ko mu ngi jaa mu jóge ci penku bi jëm ci sowu bi. Ñoom ci daje yi dañoo toog ne ref keemee de, ñu ne bu mu fi jaar ref feemee, refeemee joojee ñu waxoon ref keemee ñu moo indi turu Refane, moo tudd indi Refane. Refane nag di dëkk bu yaatu, di commune, waaye ci biir commune boobu nag bi tuub gi amee nag bari na fa ay seex yoo xam ne borom yi ngërëm lañu, ndax ñii topp nañu Sëñ Tuubaa ba mu gërëm leen, ñii topp Maam Seex Faal ba mu gërëm leen. Waaye ñi nga xam ne nag la ca ëpp ëpp solo mooy sampi sëñ Modou Guèye Niang. Sëñ Modou Guèye Niang mii ci njaareem moo seexal Maamam sëñ Moustapha Diouf miy toog seexal itam ku ñuy wax sëñ Mat Diouf Ngoxane, dem ba biir Reefan ca dëkk bu ñuy wax Saameel, mu seexal fa ku ñuy wax sëñ Nankama, sëñ Muudu Kama. Dem dëkk bu ñuy wax Colle ñi ngeen, lépp nag ci Reefan la, seexal fa ku ñuy wax sëñ Yilimaan ñing. Ñëw dëkk bu ñuy wax Njarno Reefan, Njarno Reefan, mu seexal fa sëñ Daawda Jeng, ba tey Colla, bàyyub Saal Jeng. Ñoom ci seex yi sëñ Modou Guèye Ñaay la bokk. Bi mu ñëwee nag Reefan Njarno, mu seex fa ku ñuy wax maam Saliou Ngom. Kon defe naa sëñ Modou Guèye Ñaay la ko maam Seex Rafal waxoon ne ko li tamlee njaareem, li tamlee ngij ba ngay dem tuul sab toola, yow sëñ Modou Guèye Ñaay, ku ci bay rek sab tool nga bay, sab tool la bay. Ku ci fax mbool nag it sa tool la fax mbool. Waaw, kon loolu mooy toolub sëñ Modou Guèye Ñaay di làkkam ba taxan mu seexal fi seex yooyu yëpp, nga xam ne ñëpp ñu fa nekk tey sëñ Modou Guèye Ñaay lañ fa nekkal. Kon bu loolu amee nag, ndaw ñi ne ñàpp sëriñ bi nag xam la sëñ Modou Guèye Ñaay defoon Reefan, ñu topp ko jàpp ko ba jamono yi nu toll. Kon sëriñ bi xolam dina seet lool, muy sëñ Moustapha Diouf mi, ndax li nga xam ne ni moom lay yaakaar ci ndaw li, ci ndaw yi, te jëmbat ko ci ñoom, ndax way juram de daara ju mag la ba ci moom mi daara ja ñi ñëpp saa bu ñu xëyee toujours sikar dafa sax. Mënoo am benn bés boo xamante ni déggoo turu sikru laay ci boox. Defe naa boo amee rek dangaa rep moom. Lu mën a xew chaque bés bu ne yëkkati nañu turu Yàlla bi moom. Allah kuliyaalin toujours bu ñu reeree rek bala ñoo tëdd yëkkati nañu turu Yàlla bi, loolu dafa sax. Loolu nag ca way juram la tàmbalee ba fi mu ne dakkul. Kon sëñ Moustapha, noo ngi lay ñaanal sa borom yàggal la fi lool te wéral la ba li nga yéene ci liggéeyal ko sa wayjur wa Seex Mat Diouf, sa borom la dimbali la ci nga am ko ni nga ko bëgge, te it nu ànd kook yow bu baax nag Diouf. Di gërëm it waa rajo bi, télé bi, di waa TFM. Noo ngi koy ñaanal Yàlla na sa borom dëgëral leen te barkeelal nag télé bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a yore liggéey, sa borom sàmm leen te musal leen ci ndoggi jamono ji xew na. Yàlla na leen ci sa borom musal te sàmm leen ci bi jaay Seydou Diop, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, barki Cheikh Moustapha Diouf mi. Jërë ngeen jëf, barkal.
Taala wa barakaatu. Yéen mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ku ñu wax Abdou Mbacke Diouf di jëwriñu daayira Zikrulaay maam Cheikh Ibrahima Fall di kër sëñ Modou Guèye Ñaay, feggoog Cheikh sépp ci bokk, di leen nuyu seen tur ak seen sant, di leen ziyaara bu baax a baax ci bés bu tedd bii nu indi fi tey, muy bésu Cheikh Alaaji Mahamadul Fadal Mbacke. Nga xam ne lu ne juddoo na ci, lu ne juddoo na ci, te lu ne it mën na ci am. Kon Yàlla nañ ci sunu borom defal tawféex ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ bii toog nag dafa mel ni teewal na fi seex si sépp, ndax kër bu fekkee da ngeen koo yaakaar lépp di kër Cheikh Ibra, te ña ca aju bëgg a dem bay jege fukki seex, taalibe yëpp bokk gën bëgg, bokk lu ñuy def, bokk lu ñuy nas, bokk lu ñuy nocci, lépp di liggéeyam Cheikh Ibra. Bu bés ñëwee nii, nuy sant bu baax Serigne Cheikh Yaat mii nu leen fi indi di sa wóllëre, di santit waa TFM bu baax a baax, di leen xamal ne sëñ Njoogu mi bi mu waxee rek doy na, dafa toll ne ku fekke muccul. Te it nun 1977 la ñu tàmbali woon turu Yàlla bi ci kër sëñ Modou Moustapha. Bi nu ñëwee itam ci dëkk bi nu dëkk muy Touba Refane, yaakaar naa dëkk bu ne am na lu fa njiit lu góor ak lu jigéen, muy mbooloo moo xam ne kem mi kenn mënu la ko wax. Waaye foo ca demet la ñuy def mooy tudd Yàlla, di déglu sëriñ bi, di liggéeyal Cheikh Ibra liggéey bu wér boo xamante amul dara lu ko kooj lu weesu day Baay Faal piir. Loolu daal sëriñ bi moo tax sunu kilifa gu baax ba di sëriñ Modou Diouf, di waajuru sëñ Moustapha mii, ca Bàmba ju jëkk ja la amoon kër fii ci Xaayira. Bu nuy seetal dëkku sëñ Tuubaa fi la nuy dal, lu fi xew fi nañu dal, muy kër ak wàccuwaay goo xam ne nii murite xam nañu ko. Léegi nag ñu bëgg fee yeesal bés bu mag bi bu jotatee ni nu fiy dajee ci màggal yëpp, ñu daje fi di fi tudd Yàlla, di fi berne ngir jëmi sëriñ Fallilu Mbàkke. Lu ci waaye def, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf.